Papa dafay wax ñetti doom ñoo am. Doom ju baayam di tiitaroo. Doom juy tiitaroo baayam ak doom juy tiital baayam.
Tiital baayam, tiital baayam moom yàlla nañu ci Yàlla.
Li gën nag mooy doom ju baayam di tiitaroo.
Wallaay wallaay, loolu moo gën. Donc mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi toujours suñu émission bi nga xam ni tey lañ ko door, mais également mu nekk lépp loo xam ne mi ngi aju ci waajtaayu Tabaski bi. Donc dañuy profiter ci occasion bi rek bu introduire le grand communicateur traditionnel Samba Awa Ndiaye, mu nekkoon ci liggéey bu am solo nag, mais ñëw jël le train en marche. Donc dañ koy introduire rek mu ñëw ci biir plateau bi, moom it joxe gis-gisam, ndax ku rafet xalaat la, koo xam ni wax dëgg Yàlla, moom it en tant que président des communicateurs traditionnels de Diourbel dafay am lu am solo lu muy jouer, parce que mag la benn, mais également ku dox la, ku am xam-xam la, koo xam ni wax dëgg Yàlla, defe naa ni bu ñu jànkoontee ak moom lu am solo dina génn ci li nga xam ne nii moom la ñu nekk di ko liggéey, muy wax dëgg Yàlla waajtaayu Tabaski bi, di ci def émission, émission ñaaxee, émission waxtaan ak askan wi, émission diisoo, mais également émission wu soññ ñëpp rek pour que véritablement lépp loo xam ne mu ngi cay aju rek mu doon lu rafet lay doon, macha Allah. Kon Samba Awa, ñu ngi lay ñu ñëw ñu accueillir la ci plateau bi, nga daal di ci participer rek, macha Allah. Samba Awa Ndiaye. Donc dañ lay jox rek nga nuyoo, présenté wu, mais également nga joxe sa xalaat ci thème bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy développé tey.
Waaw, soxna Penda, maa ngi lay nuyu d'abord, di la gërëm ci invitation bi, di am mbégte it ci waxtaan wi nga ma woolu ci chaîne des valeurs bu mag bi ñu koy wax VFtv. Suma doom yor ko, jiite ko jiite bu rafet, mu bokk ci li nga xam dafay développer Diourbel, parce que on ne peut pas développer un pays sans la communication. Kon bu fekkee Ndeye Khar daf fee juddoo, yaroo fi, màgge fi, contribuer ci développement Diourbel, fexe ba créer ab télévision, ñu ci wax seen xel ak seen xalaat, di joxe seeni conseil, kooku vraiment jar na féliciter, jar na ñëpp jàppale ko, jar na ñëpp accompagner ko pour mu réussir sa mission. Ku xam Penda Cissé nag xam ni ku ko woo ci luy suqali Diourbel, lu koy développer, Penda lu mu mënti jàpp dina ko bàyyi jàppale la. Kon soo ma invité ci première émission bi mu jëm ci préparation Tabaski, dama ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax yow suma jigéen nga, suma rakk nga, mais suma kilifa nga. Soo ma woon tey kuli ko rek ma ñëw, parce que xam naa loo ma wax sama njëriñ. Te jar ngaa gërëm avant ñuy ñëw ci dara, parce que vous avez contribué ci développement réew mi, parce que li ngay liggéey di éducatrice, di enseignante, di liggéey ci kuréel gu mag boobu, di jàppale xale yu jigéen yi pour ñu dem école, ba xale yu jigéen ñi réussir, ba tey ñu réussir, di taxaw ñuy wax góor baax na, jigéen baax na. Ah, loolu vraiment ku ne war na ci gërëm, ku ne war na ci sant, parce que vous œuvrez toujours pour le développement. Penda, ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla ci sa barke waajur bu tedd ba, ci barke Alxuraan, Yàlla may la gudd fan, barkeel sa njaboot ba fekke lépp lépp. Mais maam beneen contentement nag bi ma gërëmee Ndeye Khar, suma doom di suma jarbaat, nga xam ne doy na sëkk rek. Ah, ñu ne Ndeye Khar Kumba Njaay Ngom a ko jur, Kumba Njaay Ngom Mbisaan Ngom a ko jur. Te Mbisaan Ngom kenn dootu ko laajte, parce que mooy borom titre foncier. Kon kii fi la fekk baax, fi la ko baax fekk, ndokk bam ko xamee, xam fi mu bokk, parce que xam fi nga bokk day tax a am nit am jom. Kon su ma ko félicité, félicité la, damay ñaanal sama doom ji nag ma bokkal plateau bi di Baye Serigne Ngom. Baye Serigne duma ko gërëm, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko mu àgg fu baay mësta àgg, yaayam Yàlla may ko mu àgg fu géwél mësta àgg, parce que yaram ak tegginam ak it bëgg lu baaxam may na ko, te boo yaroo dara jomb la. Te Baye Serigne am na yar, am nay teggin, am na kilifa, te it jox na respect ay waajuram, te it am nañ ci moom yaakaar, parce que baayam gërëm na ko, yaayam gërëm na ko, ay mbokkam gërëm nañ ko. Man mii di baayam it mu jox ma cër, di ma déglu. Te soo bëggee gudd fan, soo bëggee àgg fa nga jëm, da ngay nangoo laajte, da ngay nangoo toppee. Soo toppewul dàgg fenn. Kon lii mu nekk ñu ngi ko ci ñaanal. Maa ngi ñaan fu tëggkatu sabar di àgg, Yàlla na nga ko weesu, te Yàlla fa la cat ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu weesoo nag, soxna Penda, da ma laaj question bu am solo ci waajtaayu Tabaski gi, mais ma bëggoon ma ñëw rek, bala maa ñëw ci Tabaski gi, ñu wax Tabaski mooy lan, parce que mbir soo ciy wax da ngay delloowaat jigéen ñi ak xale yi ak boroom kër yi, lan mooy Tabaski ak lan moo tax mu wàcc. Tabaski, ku ne xam na ne mi ngi wàcc maam Ibrahima Xalilulaay.
Maam Ibrahima Xalilullaay nag mooy xaritu Yàlla. Ci biir nelaw yu mu doon nelaw ci la gént Yàlla xamal ko ni ko da ngaa war a tabaskee sa doom ji ñuy wax Ismaïla, da nga ko war a ren di tabaskee ko. Te booba maam Ibrahima wax nañu ni am na daanaka lu mat 100 at wala téeméer yu manqué benn di mag. Maam Ibrahima aussi amul lu may benn doom bu góor, benn doom sax la am muy góor, muy maam Ismaïla. Yàlla ni ko nag ci gént sa doom ji nga amul lu may moom na nga ko tabaski, wax ko ci gént. Maam Ibrahima nekkoon ko xam ni kii dafa wone foofu exemple, wone ni ku gëm Yàlla la. Mu ne man de benn doom bi ma am te xam naa ne Yàlla ma jox sama doom bi ma amul lu may moom, li Yàlla wax laay def. Waaye nag bala maa def li Yàlla wax, doom ji daa am ko ma ko seqal, dama koy waxtaanee ak moom. Kon nga xam ni góor boroom kër yàgg naa waxtaan ak soxnaam. Mu woo soxnaam mu ñëw, mu ne ko man kat dafa am lu ma Yàlla digal ci sama doom, suñu doom ji, donte nag ñoo ko bokk, maay sa kilifa, waaye nag dinaa ci waxtaan ak yow ba nga xam li ma Yàlla digal. Mu ne ko lu la Yàlla digal? Mu ne ko Yàlla kat daf ni ñu kat suma doom ji ma am ak yow nga xam ne benn doom rek la, di góor di waxambaane toll ci diggu ndëndëm, nee nañ ko ren di tabaski ko. Waaye nag ginnaaw man la ko Yàlla wax te ñoo seq doom ji, ma lay laaj sa xalaat. Bàyyi sëriñ soxna sa ni ko dangaa sawar de di baax, waaye de moo laaj sama xalaat, ndax man de yaa ma yilif, yaa yilif doom ji. Te it bañ may muur di ma indi fii dañ ma ne teg nañ la ci say loxo, na la suul baa nga suul ko. Kon nag lépp loo xam ne nag dafa jóge ci Yàlla, Yàlla digal la ko, jarul ma ci laaj sa xalaat. Li la Yàlla wax def ko ci suñu doom ji. Doom ji Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa la digal nga jël ko rendee ko tabaski ko. Xoolal jigéen jooju fa mu tontoo ak jigéen ñi tey. Kon jigéen jooju tey du moom mooy xalaat naan xar mi toll na nii wala xar mi toll na nii. Jigéen jooja fam àgg ak fam xalaat ak la tomte jëkkëram, du jigéen jooju tey mooy ñëw naan ma xottil ma jas ne wala nangam nangam. Ki nangoo joxe doomam amul lu may benn doom, nangu koo joxe te Yàlla tax, déggal nangul borom këram, xam nga kooko du xëccoo jasneer waa mu xëccoo Lagos. Maam Ibrahima jóge ca loolu ko am naa ko war a soxnaam, mu ne naa woo Ismaïla donte maa ko jur, waaye sëriñ donte maa ko jur naa ko laaj xalaatam, ndax Yàlla ma sant naa ko tabaski. Ismaïla mu ne ko làbbay ko, mu ne ko dey dama am lu ma Yàlla wax ci yow, aw ma lu may yow ngay benn doom mu neex lool ak ku ne xam ne doom ni mu neexee, mais Yàlla daf maa digal naa la tabaski rendi la. Xam nga Ismaïla lu mu tontu baayam? Bàyyi loo ma ciy xal, loo ma ciy lox, Yàllaa la yilif, moo ma yilif, Yàllaa la sàkk, moo ma sàkk, Yàlla moo ma la jox, may mbindee funu Yàlla, Yàlla jaarale ko ci yow, Yàlla digal la nag ma tabaski, bàyyi rendi ma. Déggal doom jalam tontu baayam, nangul baayam, nangul la Yàlla wax, ni ko nag ni ko Yàlla waxee defe ko noonu. Kon doom jooju it du doom joo xam ne ji tey muy xuloog bàyyi naan ko bàyyi xott lu mbaa jaa bàyyi nangam nangam, parce que doom ja nanguñu rendi ko def loolu. Nga gis nangu ga Yàlla ga Ibrahima nangul Yàlla ak na ko soxnaam nangule ak na ko doomam nangule. Yàlla nag li mu digle soo ko defee rek Yàlla fay la. Bi Ismaïla nangoo bañ tër Ismaïla, te booba fekk na seytaane dafa bari doole. Bi Ibrahima waxee ak soxnaam ba soxnaam d'accord, mu wax ak doomam ba doomam d'accord, seytaane dafa daal di jóg bàyyi sëriñ dem ci soxna Ibrahima ni ko is yow de yaa ñàkk fayda. Mu ne ko mu ne leen lu tax? Mu ne ko amoo bu loolu benn doom bu góor bii, sa jëkkër yi nga xam ne daanaka na xanaa màggat na, am na 100 at, amoo lu may benn doom bi ñu naan la tabaskee ko nga naan na damaa gént ak nangam nangam. Yow lu la dal? Nga xam ne yàqkat yàgg na fi penn. Lu la dal ak yow lii nga jël, lii nga nar a def nii, xanaa yow sa jëkkër ji xanaa xamoon ne xel mi nekkatu fi, ku am 100 at xam nga ne nekkatu fi, te xam nga ne ku am 100 at dootul am doom. Mu leen yéen ay saytaane ngeen, jël ay xeer di sànni ñooñu leen di ko wax ñooñu. Soo demee Makka Yàlla na ngeen fa dem, di fa demagul, sooy sànni jamra, jamra yooyu ngay sànni mooy woñe ni mu ngi doon moom la day sànni xeer yooyu ma doon sànni seytaane yi. Bi Ibrahima nangoo loolu, jabaram nangu, doomam nangu, gis nga li tax Yàlla bu la digalee boo defee rek Yàlla fay la. Keroog ba nga xamee ni bii Ismaïla nangu na bisu tabaski jot, ñu tër ko ñàdd ko ni ngay ñàdd dem xar bàyyi sëriñ ba baayam jël paaka ba léemu bëgg a rend, Ismaïla na ko bàyyi taxawal, bàyyi taxaw, mu ne ko bàyyi, mu ne ko mu ne ko doom day dafa poosé ci xol, dama bañ nga may rendi ba ca digg ba xolub doom ak baay ak yërmaa ba doo xolub baay ak doom egg si nga bàyyi paaka ba bàyyi digalal Yàlla. Bàyyi mu ne ko naam, mu ne ko takkal say bët pour bañ a gis li ngay def, ndax soo koy def kat rendi sa doom dafa metti kat, loolu kenn mënu ko, tiim sa doom di ko rendi yombul.
Déedéet.
Kon nag takkal say bët ndax nga bañ a gis li ngay def. Baye Ibrahima, maam Ibrahima ne ko wax nga dëgg de. Mu daal di takk ay bëtam, jël paaka ba léemu, ñu ñàddal ko maam Ismaïla, mu fas yéene ko rendi. Ca la Yàlla jóge gëdd Jibril ni ko Jibril, mu ne ko labbayka, mu ne ko loo gaaw lu ma la ba sa yónni réussir nga ko, waaye bi mission moo ci raw. Kee ñu tër bay ba léemu bay nar a rendi, gaawal dem rocc ci Ismaïla roof fam xar. Jibril dem ci àjjana tànn fa kuy mu baax mu rafet mu mat sëkk mu amul benn sikk, jële ko ci àjjana indi ko wàcceeg moom, fexe ba maam Ibrahima ba muy laata léemu bay rendi mu rocc maam Ismaïla rof fa xar ma. Maam Ibrahima rendi xar ma ba pare daal di jël paaka ba samp ci biir kanamu xar ma, daal ni alhamdulilahi rabbil alamin bi ma Yàlla santee dinaa tabaski sama doom, ma tabaski ko, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla ki lu mu yàq lu ko Yàlla wax. Daa di tekki muuraay ga, gis Ismaïla taxaw ne gis am xar tëdd. Maam Ismaïla di sant Yàlla nii moom it de sant na Yàlla ba mu nangoo ndigalal Yàlla, nangoo ndigalal waajuram ba Yàlla fay ko am kuuy. Soxna sa sant Yàlla ni moom itam sant na Yàlla bi ko Yàlla fayee am kuuy joxaat ko doomam. Kon foofu la tabaski jóge, muy nangu bu boroom kër nangul Yàlla, wax ko ak njabootam, soxnaam nangul ko, doomam nangul ko. Soxna Penda dafa lay woon foofu ni la soxna jigéen, ah tubaab wax na ko, kii mooy sama moitié. Jigéen dafa am solo ci kër. Soo déggee Yàlla santaane ko ne boo ci tollee takkal, takk jabar dafay farata su la ko Yàlla mën loo, mais aussi da ngay waxtaan ak sa jabar di diisoog moom ci li nga am ak ci li nga amul, ci li nga mën ak ci li nga mënut. Mais jigéen aussi dafay jàppale boroom këram ci lépp lu mën a xew, parce que événement yu mel nii su egsee bàyyi sëriñ, ah événement la yoo xam ni boroom kër yu bari bu ñu tëddee duñ nelaw, duñ nelaw parce que lii wekku ci yow mu war la dafay bari ba nga xam ne bii am na ñoo xam ne tey amuñu dépense suba buñ lekk, buñ añee wala buñ reeree, mais am xar war na leen. Ki ko am xar war na la, ki ko amul xar war na la, rawatina ki ko amul kon bu tëddee du nelaw. Mais soo amee jabar ju baax, am njaboot bu baax, ku xam seen papa, gërëm seen waajur, soo tëddee da nga nelaw. Jabar ju baax nag fi la góor ñi rawante, ku la gën jabar la gën. Te jabar nag des koy tànn. Jabar ju baax liggéeyum ndey la. Sama baay daan na wax ni soo amee jabar mu dem, nga amaat jabar mu dem, nga amaat jabar mu dem, nee na su boobaa bul mere jabar yi, mereel sa yaay. Waaye noonu soo amee benn jabar mu baax ba gën ñett jabar wala gën mu ñeenti jabar, su boobaa gërëmal sa ndey. Jabar ju baax ndey ju liggéey koy may doomam. Soxna Penda.
Wàcc introduction bi am na solo. Defe naa ni loolu mënu ci woon a ñàkk. Parce que loolu ci dissertation français day xaar war na cee xam dara. Mooy amener le sujet. Parce que toog nañ rek di wax ci tabaski, mais indi dëgg-dëggi lan moo waral tabaski ak fan la jóge ak jàngat bañ cay def. Bu ñu defoo opposition ak li xew tey, muy comportement yi yenn jigéen ñi di am ak comportement yi yenn xale yi di am, day wuute lool ak fa nga xam ne nii fa la tabaski jaar ba am. Donc loolu muy lu am solo, mais bëggoon nañ tamit comme ni ma ko waxee sànq, yow maanaam mbir mi mënoo cee ñàkk, dafa am lu bari loo xam, am lu bari loo fekke, mais également mbir mi bala nga cay sóobu da nga koy pratiquer ci àdduna, muy xam-xamu àdduna boo xam ni dafay am solo. Yow lan ban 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 maanaam ban lan ngay wax jeeg ji sëy ci kër gi? Parce que même boo leen ko waxee ba pare, man damay jàpp ni dañuy wëlbatiku aborder ko ci beneen angle tamit nan la borom kër gi ci boppam war a taxawee ci tabaski bi ak jabootam, parce que sànq ba tey jigéen ñi la ñuy wax, mais defe naa ni góor ñi tamit am nañ ci une grande part de responsabilité.
Borom kër yu baree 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 bari dañuy démissionné wala ñu bàyyi la ñu war a def ci seen biir kër def ko ci àll ba.
Ko feneen, loolu nag lu jar kii la de.
Mais nangul li Yàlla wax nga def ko, soo ko amee mën ko bégalal sa njaboot ba ku ñëw xam ne bégal nga sa njaboot, parce que ca Yàlla la jóge, ñu nañ ko def, dañu bégal sa njaboot. Bu la Yàlla mayam xar na nga ca rey, bala ngaa def dara nga génne ca sarax, fàttaliku ki nga xam ne kii amul tabaski. Tey boroom kër ni yow Man Yàlla ma jox la, kee ma xañ ko. Nga génne ca sarax ca xar ma la Yàlla jox, génne ci jox kee. Mais bu la Yàlla mayee aussi, bul xañ sa njaboot la Yàlla jox. Nanga leen ko jox, bégal leen ci bañ xam ne am nañ papa, am plaisir ci bis bi, bégal leen, jënd leen xar mu mat xar, xotti leen, ñawlu leen, jënd leen lépp lu ñu war def, parce que njaboot bu la ko Yàlla jox dañ leen di bégal. Kon bari na fi tey góor ñoo xam ne ñii ñooñ laay waxal, mën dara xañ sa njaboot, def ko ci àll ba, ñëw di jàmbat sa njaboot naan fi la xari jaar ak fi la nag yow, fekk la nga amoon amoon ngam xar, waaye danga ko dugal feneen. Kon loolu nañ ko éviter. Ba ca topp ñëw ci jigéen ñi. Jigéen ñi war nañu bàyyi xel ni ku sañoon yaay ëppum xar ci réew mi, waaye bu fekkee ni sa jabar, sa jëkkër daan tabaski di tabaski ba ren xëy na mu am jafe-jafe, bul fàtte démb, jëlal démb rek teg ni man kat sama borom kër bi sëy naa moom 20 at wala sëy naa moom 15 at wala sëy naa moom 10 at, waaye at mu jot ma daan jox tabaski xottil ma. Ren nag jamono gi neexul, xëy na kat loxoom jotul digg ginnaaw wala jëm na mag wala dem na retraite, naa muñ lu ma am jël. Di day fàtte démb, sa njaboot di gis, sa njaboot di dégg, ñu dégg la nga wax baayam, sa doom di dégg. Lu sa jabar jëkkër indi na la doy, sa jabar sa njaboot gis ko, doonte ay xale lañu màggaguñu, waaye ñu dégg baat boobu seen ndey wax seen baay. Dégg googu ñuy dégg seen ndey wax seen baay, muñal seen baay ak nangul ko lam am néewoo bari, xale yi dégg ko mooy may njob xale yi. Waaw, sama ndey li mu wax rëy na lool. Wax nga sànq sa benn introduction, sa maam bu muy wax loolu nga dégg ko, di lay yokk jom. Moo tax fekke lu baax dafay yokk jom. Xale yi dégg loolu xam ni kat suñu baay bi dey, ah wax dëgg Yàlla ren ji dey jamono gi neexut, xar mam daan jënd 200 000 300 000 ren mënu ko xew, waaye am na xarum 50 000 am. Waaye bi sama yaay de lim ko tontu de neex na ma, naa maa ngi muñ ndax démb ba nga ko mënee daa nga def nangam, kon nag tey nañ muñ. Xale yi muñ leen seen baay kat ren nangam nangam kërëb kërëb. Xale yi xool muñ, xale yi dégg wax ja mu neex leen lool, ñu xam ne am nañ ndey waaye am nañ baay. Xale yi dégg wax ja muñ ca, soo léegi ñu góorgóorlu am jom, fexe ba wàcc seen baay. Parce que waaw góor nag, xam nga dafa am ñaari baat yu olof yi yàq, xam ne bàyyi seen war nañ di ko leeral. Xam nga waaw góor dañu koy wax, mais baat bu ñu war a toj la ba xam lu waral waaw góor. Waaw góor maanaam da ngay am ndey am baay, nga toog a toog a toog a toog ba nga ni man de léegi mat naa góor, parce que léegi waxambaane laa de, war naa wàcce sama baay, war naa wàcce sama ndey. Nga xool sa ndey di dem marché yoonu leket, dem duggi, ñëw ca teen ba rooti, booba jamono neexut, dem ca teen ba rooti, dem taxani matt indi taal, togg añ jox sa yenu jox sa baay. Ngay xool, ngay toog loolu di xool di xool ba mu yàgg nga daal ni man de sama ndey ji de war naa koo wàcce. Yaay mu ne ko naa, mu ne bis ni tey bëggatuma nga dem marché. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damay takk jabar indi la wàcce la. Nga am jom di liggéey, di daan sa doole, di daan saw ñaq ba dem takk jabar indi dugal sa néeg. Soxna si nga ne ko nag ma ne naa mun la bis ni tey ba sama yaay demati marché, bis ni tey ba sama yaay fóotati, bis bi say bu sama yaay de baleb néegam, bis ni tey ba sama yaay lalub lalam. Nga wàcce sa ndey. La sa ndey daan def di fóot ak a paase ak a togg ak a yàq ak a baleb néegam ak a lal ay darabam ak dem marché ak rooti, sa jabar di def lépp. La waaw góor. Léegi mat nga góor. Booba la waaw góor di ñëw. Waaw kumba nag wala lay joxe waat soxna Penda. Waaw kumba dañu koy wax, mais day fekk booba xale bu jigéen bala ngaa dégg waaw kumba day fekk nga téye sa kumba, toog ci sa pooju ndey di waxtaan ak sa yaay, na sa yaay doon sa xarit, bul dem bul dikk, toogal ci sa ndey. Boo àggee ci say ku la bëgg fekk si la. Da nga toog ba mu yàgg bàyyi sëriñ daal ni ah man de sama doom day wut soxna. Nga ne ko man de gis naa doomi Penda Cissé ni mu yaroo, kooku dey ku ko xam yaa dem ci kër ga, te boo demee ci kër ga yaa ngi fekk muy waxtaan ak ndeyam. Te Penda Cissé day waxi qualité am, wax ni mu mel ak njabootam ak ni mu yar ak njabootam ak fi mu leen teg, jàngal na leen, yar na leen, teg leen ci yoon. Boo bëggee jabar day doomu Penda Cissé ko am jabar, demal nga jëli ko, nga dem seeti ko, di nit ku yiw, di nit ku baax, nga dem waxtaan ak moom, Teral ko, waxtaan ak moom ni ko man de caaxaan taxumaa jóg, damaa bëgg jabar. Ngeen waxtaan ba juboo, seeni mbokk juboo, ngeen di teraanga teral ko. Ñu jox la ko fañ la ko war a joxe. Nga am ca la nga ca bëggoon, seentu woon ko ca, nga am ko ca. Yaayam ni ko waaw kumba, sàmm nga sa kumba ba góor fekk la fi teral la. Waaw kumba da ko ñëw.
Macha allah, macha allah, macha allah, El Hadj Samba Awa, kàddu yi am na solo lool, macha allah. Donc amis téléspectateurs, ñu ngi toujours sur la chaîne des valeurs, la VFtv, une chaîne réservée donc aux femmes. Damay wëlbatiku rek ci Baye Serigne. Baye Serigne, ñu ngi jub tabaski bi, te ku ne xam na ni yéen ay artistes ngeen, te daanaka nag ci yëngu yeeg yëngu yi, maanaam ci ngeen di suturloo nag wax dëgg. Yéen nan ngeen dundee en général mbas mi ci seen wàllu liggéey, rawatina fii nga xam ni contexte avant tabaski lañ ne, maanaam nan ngeen koy dundee, yan jafe-jafe ngeen ci am, ak yow sa tabaski fi mu ne nan nga nekk di ko waaje fi mu ne nii, macha allah, Baye Serigne.
Waaw soxna Penda, laaj nga lu am solo, parce que yëf yi metti na ci man, waaye noonu la mettee ci ñëpp.
Dëgg la.
Mbir nag bu fekkee ne dafa metti ci ñëpp, ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Da ngaa ragal.
Te yëf yi ci ñëpp la méttee. Dafa fekk ne nag xañ na tanente na comme ni nga ko waxee, ndax xañ na nit mën naa xëy dem liggéeyi, même ba ñuy tëdd 20 heures sax ñu ne la ah man sañ nga dem liggéeyi ba 19 heures nga wàcc.
Waaw.
Mais ñun moom mën naa ne 4 mois ngi nii yoo xamante ne bii kenn yënguwut. Mais nag li olof di wax sutura si Yàlla yaatu na, te itam nit ki bu dee liggéey jafe-jafe yu mel nii moo tax.
Wallaay.
Moo tax boo dee liggéey war ngay sàcc sa bopp ci yenn yi. Loolu maa ngi koy digal gaa ñëpp, nga xam ne dana am fooy denc léeg-léeg, ndax bu jafe-jafe yu mel nii ñëwee.
Waaw.
Xaj na nag yaa ni nga ko waxee léegi, daanu dajul suuf, ndax tey boo doon dépassé bët bu set sax 7000 francs sax, su ma jumut weer wi dafay daal di nekk 200 000, kon 3 mois 600 000. Ah fi mu ne daal li ma bëgg a wax mooy ku dencoon ay milliards sax di ci jël te dolli woo ca dara, jeex na. Kon coono bi fépp la nekk, waaye nag sant Yàlla. Ah fi ñuy jub itam muy tabaski comme noonu rek, xam nga sama papa wax na ko léegi, ku la gën géer moo la gën, géwél bu la gën géer moo la gën. Loolu dafa am solo bu baax. Ci wàllu kër gi nag ñu xam ne daal bu fekkee ne Baye Serigne daan na indi xarum 300 000, boo indee moom 100 000, nañ xam ne lii fi am rek. Ndax xam nga sama papa léegi dafa xóotal lu bëree bëree bëri soxna Penda, loo xam ne daanaka dérutoon sax xëccaat, ndax ci nuyoom tënk na ci lu bëri loo xam ne ku dégg wax rek di macha allah di nga xam. Ndax bu fekkee borom kër gi jëfee na ndigalal suñu borom, wax na ko. Su fekkee ne soxna si tamit jëfee ndigalal borom këram a tax ñu bëgg a rendi doomam mu nangu, wax na ko. Su fekkee ne doom ji nga xamante ne bii tamit du génn sëfa di ko jaral jaay boppam, wala iPhone di ko jaral jaay boppam, wala jesner di ko jaral jaay boppam, moom itam di jëfee na ndigalal papaam ba ñu bëgg koo rendi. Kon boo jëfee sa ndigalal borom kër rek, as gor daal su defee la ko war, jaanam wàcc na.
Macha allah. Kon damay wëlbatikuwaat ci El Hadj Samba rek, comme ni ma ko laajee Baye Serigne rek, moment wu Covid lañ ne, mais man li ma jàngat bi ma def ci Covid mooy suñu borom daf ñu cay yónnee ay message yu am solo. Te man message bi ma ci gën a soxal mooy message yu Yàlla yónnee nañu, message yu dimbalante, parce que toll nañu kat ci moment bu sensible boo xam ni bu fekkoon ni ñi yor dañoo toog ak li ñu yor, macha allah, du sotti. Donc message yu dimbalante yónnee nañu ko ci, mais yónnee nañ ci kat message yu bañ a yàq, ndax wax nga ko ci sa biir ay wax, donte day dox bu baax a baax a baax a baax, war na am looy téye di ko fagaroo pour ëllëg, parce que def na naa moment bii kat ñu ci ëpp bu fekkoon lu ñu yor rek dañ ko bazarder yàq ko, tey jii dina gën a metti. Donc message yooyu yónnee nañu ko, en plus de waaw mi ngi noonu, en plus de ay message yoo xam ni même message yu cet daf ñuy xamal ni lii ngeen di def cet gii moom moo war a am tout le temps. Donc Samba Awa ma ak noppi mi ngi noonu, noppi tëj sa gémmiñ, voilà. Donc Samba Awa, damay wëlbatikuwaat ci yow rek, laaj la yow it, maanaam Covid bi, yow en tant que président des communicateurs traditionnels de la région de Diourbel, te ku ne xam na ni yow it sa liggéey dafa aju ci rassemblement yi, ndax wax dëgg ca ngay suturloo. Donc yow nan nga ko dundee Covid bi, macha allah, ak tamit yow ban gis-gis nga ci am ci sa côté nag laa wax ci waajtaayum tabaski bi?
Askan wi ñu nekk muy askanu ngéwél, parce Te tey damay dund moom la bàyyi sëriñ moom la kuy géwél di dund. Parce que géwél ci wax lay dund ak tëgg ak woy ak leneen nag nangam nangam. Te loolu suñ ko arrêté, ku ne xam na ni boo niwul amoon nga jafe-jafe da ngay wax. Waaye nag Yàlla muy suturaal jaam mi ngi suturaal, ndax leer na ma leer Yàlla ne muy man di bàyyi sëriñ bi keneen du yeneen géwél, kenn ku ci ne la nga doon lekk ngay lekk, la nga doon sol ngay sol. Covid bi nag ñëw na lëmbe àdduna bi, muy communicateurs yi, di tambour majeur yi, di chanteurs yi, kenn ku ci ne amatu activité, parce que pendant 4 mois y a plus d'activité. Amatul ngénte lu mag loo mën a dem waxtaane fa am fa dépense, amatul céet, amatul takk, amatul màggal, amatul cérémonie religieuse, amatul cérémonie administrative, amatul dara. Te ci la ñuy dund, te géwél amul solde. Kon buñ freiné loolu lépp, loolu lépp amatul, te ci loolu nga daan dund di ci am yor ci sa kër, kon kooku ku ne xam na ne am na problème. Waaye nag soo gëmee Yàlla te xam ne Yàlla mooy buur, Yàlla mooy joxe, delluwaat ci Yàlla, gëm Yàlla rek, Yàlla dina ko jox. Gis nga boroom kër Penda, danaa la jox benn baat bu am solo. Gis nga si bu amee yéene ci sa wàcc si njaboot, lu am bokk ak sa njaboot doo ko ñàkk. Liggéey fayu ko weer, am solde bu rëy, yooyu yëpp baax na, waaye sutura si Yàlla gën loolu. Yàlla bu la suturaalee ak lu mbir jafe-jafe-jafe, Yàlla dina la ko may. Parce que bu la leeral nit yow fa nga li ngay war boo ko jotee Yàlla jox la ko, yaa ngi ko yóbbu ca fa nga ko war a yóbbu, Yàlla dina ko jox. Parce que sa njaboot soo leen di bégal, di bégal sa njaboot, su ma la ko waxee waxuma rek say doom, kër Yàllaa ko yor. Am na ñu ne ca kër ga koo xam ne kii xëy na sax dañ ko wee surga, wala fi di ko wee surga, ñu baal ma baat, waaye fekk na la tax kër ga neex moom surga ba su fa génnee kër ga jóge fa. Kon sutura si Yàlla moo gën loolu. Te géwél nag Yàlla may nañu loo xam ne bii mayu ko ñu bari, ndax man tey Yàlla may na ma tey ak suñu aada, lii du lislaam mais aada la, suñu aada may na ma man tey su ma xëyoon tey fëgg Penda Cissé ni ko aw ma dépense, fu mu mënti dëkk dina ko jënd, même buy lebi di ma ko jox, parce que dinaa ne man dina Penda Cissé ni man rus naa Samba Awa Ndiaye mii doomu buur géwél dëkk ci dëkk bi fajaruma, te ku la fajaru ku ne da la fanaanoo. Sama papa ko wax, géwél ko wax, ku la fajaru ku ne da la fanaanoo. Mu fëgg ma ni ma Penda, man la Cissé, nga ni ma aw ma dépense, su ma doon lebi sax dinaa ko leb jox ko. Loolu géwél may Yàlla may nañu ko. Mais ci lislaam it nag da ngay dikkaat, loolu aada la ci diggante géwél ak géer, muy suñu aada yi réew. Mais ci lislaam it Yàlla wax nañu encore aussi ni nit su ma la joxee man Yàlla jox la ba nga am dépense foofu boo denc, soo gisee sa mbokkum jullit mu amul jox ko tey mu dépense ko. Kon lislaam dafay diine jàmm, diiney dimbalante, diiney jàppalante, rawatina nag bis yu mel ni su egsee. Tabaski gaa ngi ñëw, daje Covid 19 bi, jamono ji jax, jamono ji xaw a metti, mais teewul nag am nañu Yàlla teral, te Yàlla teral dafa leen am lu mu leen sant. Yàlla bu la teralee ba pare dafa am lu mu la digal sant la ko, mooy ki nga tane dimbale ko. Yàlla kat soo gisee mu naan nañu génne azaka, danaan def fukk fukk wu ne génne ca nangam, wala téeméer bu ne génne ca nangam, wala 20 yu ne génne ca nangam, jox ko ki amul. Mun la wooral weeru koor, waaye bala ngaa julli ji na nga génne muurum koor jox ko ka nga xam ne kii amul lu mu bégal ak njabootam. At mu jot nag génneel azaka jox ko yorul dara. Bis yu mel nii su amee la nga ca war a def, dimbale ko te Yàlla tax, te kenn du yëg, duñ ko médiatiser, duñ ko wax fenn, def ko te Yàlla tax. Ku def te Yàlla tax nag Yàlla fay la. Kon Yàlla moo njëkk a wax dimbalante, dimbalante leen, te xam ni kat diine lislaam mooy dimbalante. Boo defee nag la Yàlla wax ba pare muy dimbalante di lislaam, nga ñëw nag ñun su ñëwee suñu aada, ñun suñuy géwél ak géer, ah géwél Yàlla wàccu leen, parce que géer bàyyi sëriñ mi fi la dëkk, fi laa dëkk. Yàlla tey may nañu géer ñoo xam ne ñii, may nañu kilifa yoo xam ne ñii, kuñ ci fëgg ni ko aw ma dépense, bu may la dépense 2 fan wala 3 fan. Loolu Yàlla, loolu ak cant la. Mais nag day fekkit géwél xam boppam. Bàyyi sëriñ xam sa bopp lam solo ngi doon. Nit day xam boppam. Sama papa nee na ko xamul boppam ku mu xeexal moo ko tooñ, baa ko mu xulool. Géwél mën ngaa mel melokaan woo xam ne bii koo dem wax ko soxla mu faj ko, waaye mën ngaa mel melokaan woo xam ne kii foo dem kenn du la ubbil baa kenn du la dégg.
Géwél nag warta wax lu bon, warta wax lu ñaaw, warta fekke fu ñuy defe lu ñaaw baa ñu ko fay waxe. Te it ku ma gis war naa def di boppam. Boole nag ka ko maye ko ko mayul yëpp, te xam ne ku ne yéene na la. Waaye ku la may nga gërëm ko, ku la mayul nga xarab ko, di ko sànni traak, di ko léebu, am comportement boo xam ne bii rafetul ci jikkoy géwél, tax na bu ëllëgee ba amee soxla kenn du ko fal. Waaye géwél bu mel na mu war a mel, di def la mu war a def, du wax lu bon, du wax lu ñaaw, kenn du ko ci fekk, kenn du ko ci gis, kenn mës a dégg mu wax lu bon, kooko yaakaar naa ni bu Covid bi du ko yëg, du yëg Covid bi, du ko yëg. Tëggoo waxuma amul manifestation, waaye Yàlla ñu suturaal, ñi ngi añ la ma daan añe laay añe la nga añ nga añe. Te man de wax dëgg Yàlla bu sant naa Yàlla, te xam naa ne maa ngi sant Yàlla sama doom bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loolu nag Yàlla ñu ko may nag ak suñu liggéeyam rek, suñu barke bi ak suñu comportement. Laay profité nag wax géwél yépp nañu xam li ñu doon. Géwél aar la. Sëriñ si biñ fi nekkee am nañuy géwél, bi fu tubaab yi nekkee am nañ ñun duñ leen tudde woon leen géwél, waaye am na beneen tur bu ñu leen tudde woon. Ba ci tey jii am na géwél, géwél du fi jóg àdduna ba tukki du fi jóg. Kon nañ rafetal yëf yi. Géwél wax lu baax la war di def, def lu baax la war di def, warta fekke lu ñaaw. Su gisee sax ñaar ñuy xuloo war naa sol aw dàllam fexe bañ juboo. Waaye géwél warta jaxase, warta rambaaj, warta wax lu bon, warta yàq, warta fekke fu ñu yàq. Man de loolu laa gëm, loolu laa gëm ci loolu laa, te ku ci nekk doo ko rëccu. Penda daal ci loolu lañ nekk ñun. Moo tax daal Covid bi xam naa métti na, waaye nag ku mel ni Penda si, ku mel ni Penda si daal ku ko am doo yëg Covid bi. Yëg nañ ko sax, yëg nañ ko sax.
La ma xam moom mooy yëgu leen yéen géwél yi daal moom.
Xar yi.
Waaw.
Non, waaye nag Loolu nag taxul, parce que géwél yaa ngi xaar.
xar yi mënta ñàkk, waaye nag.
Ñi ngi xaar xar yi parce que géwél nag dama ni la.
Waaw.
Géwél daa nga toog ba mu yàgg géer woo la ne ah maa la jëndalum xar.
Waaw.
Jox lam xar. Loolu it ñu ba léegi ñu koy xaar, parce que ku ne xam na ni géwél yi xëyuñu gontuñu fi ñu toll ci xew lañ daan kii. Géer ñi nag ñu ngi ñuy dégg. On passe, dañuy profité ci occasion pour lancer suñu mission. Nañu géer ñi dégg te xam ne daal xar amagul te xar yi cher na.
Li ma ci xam ba xam ko ci bàcc.
Waaw.
Mooy sa message bii. Mooy yéen géwél ñi yëgu leen Covid bi.
Ah kay déet.
La ngeen daan añe ngeen di añe, di reere da ngeen di reere, am seen sutura seen ah déet, nañ waxante dëgg nag, Baye Serigne Ndiaye, Baye Serigne ñi ngi nag, waaw.
Xam nga Penda.
Waaw.
Sama papa li mu wax.
Waaw.
Moom laa wax. Te man sax li ma daw moom ci la dugg.
Waaw, dëgg la.
Ndax li tax loolu wala fay wax ne ku ñuy jiiñ bëti guddi doo sacce yeli liir.
Déedéet.
Li mu la wax itam, wax naa la ko ne la ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal. Gore wét, gore wét lu ko gore, loolu la ñu def. Mais yow mi yaa gën a xam ne sonn nañ. Waaw, yow mi yaa gën a xam ne sonn nañ, parce que 4 mois yoo xamante ne bii nit ki dafa toog, néewuñu ko xëyal heure bii ba heure bii.
Waaw. Waaw.
Yéegal heure bii ba heure bii. Sama doom bu jigéen bi léegi dafay xewal bu ma rombee ci courage bi ma tëdd ci kii, mu ne ma bëgg lu yomb yaa ngi toog.
Déedéet kay.
4 mois yoo xamante ne bii liggéeyoo, mais fooy jëlee xarum Tabaski? Dafa fekk ne kay li ma waxoon ca départ ba, te sama papa waxaat ko, mooy li am, mooy ku la gën géwél bu la gën géer moo la gën. Te ñun jàpp nañ ne liggéey nañu ci njaareem lu war a tax bu jamono tollee fii kenn dong du ñëw.
Wallaay, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Loolu di ay kàddu yu am solo, macha Allah, yoo xam ne dama koy firndeel, parce que wax dëgg Yàlla ñaari kàngam yi ma am ci plateau bi du seeni bët la, ndax man doomi sëñ Mor ji nag wax dëgg du ma neexal kenn, mais seen taxawaay ci dëkk bi tamit seetlu nañ ko. Muy bàcc mii nga xam ni wax dëgg boo toogee ak moom sax te waxut daanaka doo ko teg ab géwél ci yiiwam wax dëgg, ak tamit ci communication bu baax. Bàcc beddiwul kenn, boddiwul kenn, saa yoo ko gisee muy dem jarul ngay laajte, lu defar rek ci lay nekk, macha Allah. De la même manière doomam ji di bàyyi sëriñ tamit ñu pratiquer ko, xam ni moom lu baax rek lay def, ak la ñuy def nag prestation ya muy def nag di ci dimbalee nag bu baax a baax a baax, macha Allah. Kon yéen yaakaar naa ni xëy na Covid bi laal na leen, waaye géer ñi daal dinaa leen wax ñu sotoo leen ci julli gi, defal leen ay xeetu baax baax yu baax a baax yoo xam ne nii di ngeen ci mën a lijjanti mbir yi daal, macha Allah, ci kàttanam. Donc defe naa ni amis téléspectateurs de la VFtv, xam naa dañuy àgg rek ci cëppaandalu émission bi, parce que defe naa ni on a fait un peu le tour de la question, lépp lu aju ci mbirum tabaski. Sëñ Bàcc mi def na étymologie bi, parce que da ciy am solo, parce que ñu bari xamuñu fan la tabaski jóge. Kon bu defee ay tënk yu am solo ci fan la jóge, doon na rek d'ores et déjà benn sensibilisation ci askan wi, njaboot gi ak ñëpp ñoo xam ne nii ñi nga xam ni ñoo nekk ak ñun ci biir askan wi, ñu xam wax dëgg Yàlla dëgg-dëgg tabaski lan la doon ak lan moo ci aju. Damay jox Baye Serigne rek pour ce dernier mot, mais di la poser waale benn question, laaj la. C'est vrai que wax nañu ci avant tabaski bi, Mais jour J wu tabaski bi ak contexte Covid bi, yow lan ngay digal njaboot gi? Parce que ku ne xam na ni rassemblement lay doon daanaka. Xale yi d'habitude dañ daan dem di ñaani déwénal, jaxasoo am, lépp am. Yow yan matuwaay nga yaakaar ni buñ ko jëlee, wax dëgg dinañ tabaski tabaski bu neex, te am na yu bari yoo xam ni gàllankoor yu bari yoo xam ne tamit du dal ci xale yi wala ci njaboot gi, macha Allah? Nga boole waale ko ak wax sa dernier mot, tàggu téléspectateurs yi ba beneen.
Di sant àdduna bi yëpp, di sant Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla fi jàmm, def fi sutura, yokk fi teraanga, di ko ñaanal nag njaareem gii nga xam ne fi la ñu fekk baax, fi la ñu baax fekk, comme ni nga ko waxee. Di gërëmaat bu baax suñu ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi. Ah, di sant suma sëriñ Cheikh Mor Sylla bu Daaru Salaam bu baax a baax, Yàlla Yàlla bàyyi ko fi. Di ko ñaanal mboolem baay bu fi nekk, di ko ñaanal mboolem yaay bu fi nekk, di ñaanal sama papa ji, Yàlla bàyyi ko akam xelam, bàyyi ko sama kanam, ndax moom sama diggante ak moom danoo far. Loolu àdduna bépp xam nañu ko. Di ñaanal bu baax a baax a baax a baax Ndey Xaar mi nga xam ne mooy borom télé bi. Jigéen du tee am jom, te moom naka jekk bañkat la. Waaw, ku ko xam rek xam ne bañkat la. Di la ñaanal yow tamit jàmm, di la ñaanal sutura, di ko ñaanal caméraman yeeg monteur yeeg ñëpp. Di wax nag loolu nga la wax, buñ ne suba la tabaski la commencé, ndax ndugg beeg, raj-raj loo beeg, jaxasoo beeg, jëndi dàll ak jëndi leneen ak leneen, fa la commencé. Comme fa la commencé nag, te may nañ ñu ko, néewuñu ñu tëdd leen sàngam, néewuñu kiy jaay wàccal heure sàngam. Li ñu sas te mu mën ñoo musal mooy masque yi, nañu ko respecté, nañu respecté masque yi. Bu ñu ko defee suba la julli, def ko jour julli, te ku ci nekk dajale sa njaboot, téye leen, xam ne daal sama papa nee na jamono bu ci nekk ak la cay war a xew. Ren daal nii la ko Yàlla dogale, Yàlla nañ ko nettali ci jàmm.
Waaw, nañ ko jàppee rek nag moom mooy am. Kon ñu tourné rek ci El Hadj Samba Awa Ndiaye, laaj sa dernier mot, mais également comme ni ko Baye Serigne waxee, suba la tabaski day jax, jouru tabaski d'habitude day jax. Yan matuwaay ngay digal askan wi ak sa dernier mot pour tàggatoo? Wax ni nag ñu ngi ci émission bu bees tàq, nañ ko waxtaanee la tudd, fii ci VFtv. Ngeen ni ciy séntu nag, di ci séntu saa su ne soxna Penda mi, mais également di ci séntu Bàcc Samba Awa Ndiaye ak Baye Serigne Gningue, ndax li ñu booleeg yéen tàqale wuñu ak yéen. Donc Bàcc, sa dernier mot nga waxtaanaale ci veyu tabaski ak journée tabaski, macha Allah.
Mi ngi tàmbale fi ñu toll. Message bi may joxe mooy fii sama doom terminé, muy Baye Serigne.
Dëgg la.
Parce que nañu xam ni feebar baa ngi fi te dugg na ci suñu diiwaan. Bi ñu may woo léegi, maa ngi nekkoon ci ab réunion boo xam ne bii ci lañ nekkoon pour wax askan wi, gouverneur ak kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu kër docteur, di wax ni askan wi nañ farataal di takk masque, tey raxasoog saabu ak ndox. Soo génnee raxasoog saabu ndox, boo jël si raxasoog saabu ndox, te foo toll na nga takk masque. Te jamono jii ñu toll, xam ngeen ni marché yi day daal di xumbut, bari nit, daral yi ñuy jënd xar, jaaykat yi ak jëndkat yi ak coow leeg nangam nangam. Bu fekkee takkuloo masque, mën naa yàqu feebar bi. Kon nañ ci bàyyi xel, kuy dem ca daral ba baa ngay dem ca marché ba rek waal buy ragal police, parce que bu ñu la jàppee nga fay 3000 wala 6000. Déedéet, sàmmal sa bopp, takkal sa masque. Masque cherul, protéger sa bopp. Boo ñëwee raxas say loxo ba mu set, booy dem nga raxas say loxo ba mu set, da nga moytu li ki des, nga bàyyi ak Yàlla sa bopp. Kon loolu laay digal di leen ko ñaan. Ah, émission bi nag, Penda, man ñeme naa ko, ndax yow yaak sama doom jëlikee, sama doom la, sama jarbaat muy xaar mee, sama doom la, sama jarbaat la, te xam naa li ko soxal. Njaareem gii mu nekk, bu doon aw nag ku ko rey mu jëlub cëram. Yow moom dama laa jëlale, soxna Penda, ndax say qualité man danga ma bëgg mbay, sama rakk, sama jigéen, mi di sama sëriñ. Te ku ne amoon nañ jukkal nag, ndax sa baay lebal na ku ne di wàllu yu kamaal. Maam Ndiasse Cissé di sa maam, sa maam Ndiasse Cissé moom la sëñ Bamba doon wax naan Ndiasse sama kàng. Sëñ Moor jur la, te ku dëkk njaareem ak ku dëkk ci réew mi mës ngaa feebar wala sa yaay ñëw ñaanlu la ci sëñ Moor, mu ñaanal la mu nangu. Ngay nit ku baax na, ku oyof, ndax mën ngaa diis kat Penda, bu la neexoon diis, ndax sa juddu may na la ko, waaye nga oyof tooy sa kaf, ku la gis sa bëñ lay njëkk a gis.
Nga oyof toy foo dem ree jaak wax ju baax jaak rafetaay wax ju baax ji lépp. Te it li ngay def lépp pour développement, pour su dundal dëkk bi. Kon soo woowee, soo ma woowee ci lii, Ndey Xaar moom télé bi, Ndey Xaar moomatul télé bi, télé bi télé bi Njaareem la. Te télé bi Njaareem ñëpp, Njaareem ñëpp ci war a jàpp. Léegi laa koy wax ni ko dama bëgg nga jàkkaarloo, dama bëgg nga toog gouverneur, toog préfet, toog ba ñu xam ne du VFtv télé dëkk bi la. Jàpp la may mujj daal moo di comme ni ma ko wax sax, moo dernier mot, ah na boroom kër yi daal nañuy saytu xale yi, parce que xale moomin la, day fowi, day dem ca mbalit ma, day bëre, day dem ko suuf sa, day dem, mais na nga fexe rikk waay bu sa doom foyee ba ñëw, buñ tegee ñam wi bala moo lekk, na nga fexe ba nga raxas ko ba mu set ak ndox ak saabu, mu doo ko lekk. Nit doom yombul. Nit am na milliard amul doom. Nit bari na xam-xam lool, Yàlla may ko lu ne waaye amul doom. Kon bu la Yàlla mayee doom sa njàmbaar. Yàlla nag su la mayee doom da ngaa war a wax laa dénk nag ni dama laa dénk njaboot gi, la ca war dee ko ca def, dee ko saytu, deel faj bu feebaree, dee ko saytu, doo ko toppatoo, dee ko jàngal, dee ko xamal, dee ko yar, tubaarkalla ba mat borom. Kon loolu daal laay dénk nit ñi. La ca des nag bi may tëjee nag mooy penda, ah maa sax dinaa la ko yóbbante ko Ndey Xaar. Géwél yi daal amaguñ xar.
Géwél yi amaguñu xar.
Xam naa nag dégg leen maa wax rek turu Baye Serigne ak sama ak turu géwél yi, parce que Yàlla dogal na maay président géwél yi.
Mi ngi noonu.
Ah, géwél yi daal amaguñ xar te xari cher na, Baye Serigne.
Kon
Xari cher na.
Dafa seer papa, te lii.
Waaw.
Lii sax moom na bokk ci li njëkk a jàll.
Kon képp kuy autorité ci dëkk bi.
Mu ngoog, waaw, nañ xam daal.
Nu Bawol ak li ko wër. Géwél yi nee nañ amaguñu xar.
Te ku ñu dimbalee it ñu jël. Ku ñu dimbalewul it nag ñu jàpp ci Yàlla te xam ne bu Tabaski ji weesoo it Ah, ñu nag yéen.
wax dëgg. Waaw.
Te it géer bu ne wala responsable bu ne daal say géwél ñooy say géwél.
Mi ngi noonu.
Kon nag bàyyi leen ñu xel te xam ne daal tubarkàlla géwél yi amuñu xar te géwél yaa ngi dégloo, ku ñu woo nag ñu ñëw.
Ñoo lay waxal Mi ngi noonu, géwél yi amaguñu xar. Donc amis téléspectateurs de la VFtv, gis ngeen rek nii lay demee saa su ne ci suñu émission bu bees taq bii dinañ ko waxtaane, parce que nañ ko def joo gis tamit ci nañ ko waxtaane lay jóge. Donc xalaat ci, def ci ay taxaw seetlu, xam ni loolu moom moo war a ne, parce que am na lu bari également lu ñu war a waxtaane, te thèmes yi day bari. Dinañ wax développement, dinañ wax ci la famille, wax ci santé, wax ci lépp. Macha Allah, ma koy ànd nag saa su ne ak El Hadj Samba Awa Ndiaye ak Baye Serigne Ñing, macha Allah, ñu toog waxtaan ak askan wi. Thème bii nag moo nekkoon lépp lu aju ci waajtaayu Tabaski. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, macha Allah, mais également di defal mention spéciale madame Niang Ndeye Khar Faye de la VFtv muy fii ñu toog nii, macha Allah, di ko defee nag ci kër sëñ Mor Mbaye Cissé, macha Allah, mu def grande première bi fii ci kër sëñ Mor, macha Allah. Donc di ko ñaanal Yàlla na lépp barkeel, Yàlla na lépp ànd ak tawféex, Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, ba lépp loo xam ni chaîne des valeurs bii bi nga xam ni mooy la VFtv la mu bëgg ci askan wu Njaareem ak li ko wër, Yàlla kattanal ñu ba ñu àggale ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Cant ak gërëm ñeel na leen. Donc ñu joxante rendez-vous ci beneen émission, macha Allah. Big up.